Donc mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, téléspectateur Palor TV. Teew fii tey ci Mboul, ki nga xam ne mooy avenir école foot bu Mboul. Donc tey ñu fekk ci doyen ba, suñu coach Babacar. Donc dinañ ko poser ay questions concernant li nga xam ne moom mooy école foot bi, inspiration bi, kañ la ko créé ak li nga xam ne situation ak seen activités yi ñuy mener en ce moment. Coach, naa def?
Ça va, maa ngi fi, maa ngi sant Yàlla bu baax, di am kontaan ci yéen, di rafetlu seen liggéey aussi, waaw, di kontaan si ñëpp.
Et coach, dañ la bëggoon poser question concernant création wu école foot bi. Lan moo la inspiré ak nga créé ko ak kañ nga ko créé?
Waaw, li ma inspiré ba ma mën ko créer, waaw, parce que dama jaar école de foot aussi, am lu ma xam tuuti ci football. Bon, Yàlla dogalul nag ma am ci chance, moo tax ma ne loolu ma ci ñàkk noonu, naa jéem a fexe liggéey ko ci xale yi, xëy na Yàlla dimbali ma ci, moo waral création bi.
Depuis kañ nga ko créé?
Bon, def na 2 ans léegi, parce que mars 2019, le 3 mars 2019 lañ ko créé.
Donc bientôt 2 ans, 3 ans. Waaw, donc am na 2 ans sax, day jégalu ci ay 3 ans. Donc c'est bien. Donc instant yii nii, yan activité ngeen nekk di mettre au sein de l'école du foot instant bii nii?
Waaw, activité yi, bon, bi ci jiitu mooy ñu gëstuñu, xam ne tamit, bon, football bi léegi nekkatul léegi dem terrain foo ñëwaat ci kër gi. Am na beneen forme boo xamante ne football bi mu ngi koy def, muy wut ci dara. Wut ci dara mooy créer ay école de foot, mën a produire ay xale ñu mën a am réussite suba. Loolu moo gën a tax ñun ñu nekk ci liggéey bi.
Nul ne peut se passer comme prévu si les moyens ne sont pas réunis. Loolu lu leer, lu leer naññ la, parce que nit tey, comme li ñuy wax, menuisier bi dafay soxla ay bant, soxla scie, soxla yooyu, maçon bi ni muy soxla turel, jakarta man bi soxla jakarta. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a yor école football bi, da ngeen di soxla assistance, soxla li nga xam ne moom mooy matériel, li nga xam ne moom mooy équipement pour que mën a jouer. Yenn difficultés yi nga xam ne moom ngeen kii am, nan ngeen koy dundee, wala est-ce que am na ñu leen ci assister comme autorités yi, comme dëkkandoo yi ak yooyu noonu?
Waaw, bon, am na ñu ñuy assister, muy ci dëkkandoo yi, muy ci commune bi aussi, parce que yooyu toujours toujours ñu ngi ci diisoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Ñoom ñu ñuy encourager, di ñu accompagner bu baax. Parents yi tamit la même chose, ñu ngi ñu siy jàppale bu baax. Mais peut-être mbir mënul tàmbali rek mu neex, te aussi mënul tàmbali rek nit ñi comprendre ko. Peut-être fii nii jafe na, jafe woon na pour lu mel nii ñu exploiter ko fii. Moo tax toujours pour ñu comprendre ko day xaw a jafe, mais toujours ñun tamit dañuy def ay jéego, di def ay démarches pour nit ñi mën ko comprendre.
Mais est-ce que aussi, parce que est-ce que organisation yu mel nii des fois day laaj mu nekk lu formel, est-ce que aussi kayit yi nga xam ne moom la école foot war a lamboo pour à ce que ñu ne ah, kii kat mat na école de foot, est-ce que kayit yooyu lamboo ngeen ko?
Mais bien sûr, bien sûr, parce que lu mel nii boo gisee ñu taxaw pour organiser ko, je pense que yooyu yëpp fekk nañu pare si. Donc parce que risque yi ci nekk dafa bari. Bon, peut-être du kenn ñaanu ko Yàlla, mais violence moom, fu mbooloo di daje rek, violence dafay yomb, surtout ay xale. Mais yooyu toujours ñu ngi leen di sensibiliser pour ñu ñuy moytu loolu. Waaw, pour nag, bon, ñu mën a xam loolu mooy tey jii nii bu ñu demee ba organiser tournoi bi nii, parce que pour njariñu gox bi yëpp la. Ñu xam football tamit am na beneen forme bu bokkul ak bi gox bi xamoon, mooy dem nawetaan ñëw, voilà.
Mais est-ce que aussi seen politique d'ouverture, yéen a ngi ciy wax? Su ma waxee politique d'ouverture, parce que tamit Mbul fii nii, donte dëkk la, mais nekk na dëkk boo xam ne xaw na enclavé wu tuuti. Donc fi nga, est-ce que recruteurs yi nga xam ne, parce que li ñuy recruter gaw ma pa xam seen accès fii nii dina yomb lool, est-ce que seen politique d'ouverture yéen a ngi koy def, maanaam yéen a ngi xool ci école yi gën a mag yi, comme lu mel ni Génération Foot wala lu mel ni Jàmbaar wala lu mel ni yeneen yeneen centre yi nga xam ne ñoo gën a mag centre yii nii, est-ce que yéen a ngi jéem a di dox foofu ay jéego pour à ce que seen ñi nga xam ne ñeen leen di former fii, ngeen mën leen a yóbbu foofu ñuy dem test, comme ça ñu mën a am chance pour mën a, quoi qu'on puisse dire, ñi fa jaar, ñi nekk tey ay pro yëpp fa lañ jaar? Donc foog ñu nangul leen à ce que suñu élève, est-ce que politique boobu noonu yéen a ngi ci dox, yéen a ngi ci dox ay jéego?
Waaw, bien sûr, loolu dama ci sawar a tontu bu baax, parce que loolu ñu ngi ciy def ay jéego, ndax Génération Foot am na tournoi bu ñu organisé woon foofu, ñu boole woon ñu si, ñu demoon fa.
Te ci biir loolu, ñoom am na groupe boo xamante ne ñoom ñi fa nekk, bon, yore comité sportif bi foofu, créé nañ ko. Ñun dugal nañ ci groupe boobu ba ñoom yu bëri bu ñu koy waxtaanee, ñun dañ ciy jot. Te yooyu ay démarches la yoo xamante ne pour, bon, ñun ñu mën a am ko ñu jàppale, parce que ñun mënuñu yóbbu kenn, mais ñun ay démarches la ñu mën a am, ñu gis ñu ku ñu gis soxla ñu nag ñu wuy si la. Waaw, te ci yooyu moom toujours ñun ñu ngi si.
Parce que quoi qu'on puisse dire nag, le plus facile pour à ce que ñu gis ay joueurs mooy ce que ñu génn dem lu mel ni ay Dakar wala dem ñu mel ni ay test ak yooyu noonu, parce que lu ci ëpp recruteurs yi ci foofu la ñuy ñëw, fa la ñuy gisee xale yi mën leen a noot. Donc politique d'ouverture boobu dina nekk loo xam daf leen a dimbali, donte fii am ngeen fi base, mais day baax ngeen di génne xale yi ñu leen yóbbu feneen. Donc loolu noonu loo leen ci gën a mën a yokk kii ko. Léegi nan ngay lancer appel ci liggéey bi nga xam ne moom ngay def fii ak sa kàddu gu mujj?
Waa, li may lancer rek mooy tournoi bi nga xamante ne tey jii nii moom la ñu pare pour def ko ci terrain Mbul bi fii, te ñu defoon ko daaw, ndax dañu def première édition, war a def deuxième édition. Te deuxième édition bi ñu ngi ciy woo ñëpp comme ni ñu woote woon daaw rek, ndax football la, mais fête la aussi pour xale yi. Donc comme fête la pour xale yi, nekk na loo xamante ne képp ku fay ñëw rek jàppal ne lii feetu xale yi la, parce que bëgguñu violence, bëgguñu leneen, parce que loolu rek moo ñu ci dugal. Kon donc man maa ngi woo ñëpp, parce que ku lim rek da ngay juum, di woo ñëpp. Waaw, di tamit di leen gërëm bu baax, ndax liggéey bi ngeen di def nii depuis yàgg ngeen ak ñun di sonn ci suñu ginnaaw. Kon donc ñun amuñu lu dul di leen gërëm bu baax, di leen sant.
Jërëjëf coach, jërëjëf. Waaw, gis nga ki ñu fi fekkoon mooy coach Babacar pour waxtaan ak moom ci xale yi, parce que comme ni ngeen ko gisee, xale yi ñoom ñoo toog sama ginnaaw nii, nekk ay xale yi nga xam ni vraiment donte dañoo ñëw fekk sax seen séance d'entraînement bi àgg, waaye teewul aussi nekk nañ ay xale yu nga xam ni xale yu am talent lañu. Parce que avant ça man gaan naa leen gis, ñëwaat naa fi benn yoon, ñaari yoon di seetaan seen entraînement. Mu coach Babacar da ci def liggéey bu am solo ak ñi nga xam ni moom la àndal. Donc nes tuuti rek dañuy woowaat keneen mu ñëw fii sànni ci tuuti ci ay kaddu rek, comme ça incha Allah rabbi ñu tëj li nga xam ni moom moo di waxtaan. Waaw, ñu amaat keneen ki nga xam ni bokk na ci dirigeant Avenir Palor bu bi nga xam ni général école de foot la. Donc ñu dalal ko moom aussi mu sànni ci tul kaddu ak doyen. Naa def?
Waaw, ça va, maa ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Doyen Ibou. Waaw, ñu bëggoon xam lan ngay dolli rek ci li nga xam ne moom mooy li fi coach teg concernant ci école foot bi, nan ngeen koy dundee ak yan difficulté ngeen fi jànkoonteel te bëggoon ci saafara.
Waaw, li ma ci yokk moo di ne rek, bon, ñun wax dëgg Yàlla, liggéey bi yàgg nañ ko commencé, te boobu ba léegi ñu ngi ciy jéem bu baax a baax li ñu mën. Te jusqu'à présent rek, bon, ñu ngi ciy xaar ñi nga xamante ne ñoo ñu war a dimbale pour jàppale ñu ci. Ñu ci def lu ñu mën a, ndax xale yi mën nañ leen bàyyi ñu taxawaalu yu demee noonu, mais bu ñu demee ba ñu jël leen def leen, bon, dugal leen école football, man mi jaar naa ci, xam naa njëriñ bi ci ne. Waaw, parce que juste rek pour xale yi bañ a taxawaalu, pour xale yi bañ a dugg si naka su noonu, parce que fii li ñu xam mooy xale buy jàng, à part ça jàng nga dem football école, nga dem école football bi nga football. Loolu daal juste rek bëgg nañu parents yi gën ñoo jàppale ci côté boobu, pour xale yi bu ñu jàngul ñu ñëw ci école football bi, parce que école football bi dina leen cadrer, dina leen dimbale pour, parce que fii tamit même éducation bi nga xamante ne parents yi mën nañu bëgg, mën nañu appliquer, parce que man bi wax yow samay doom a ngi ci. Waaw, samay jarbaat, samay seta fi ne yu demee noonu. Kon nag bon, nañu parents yi gën a bàyyi xel, xam ne école football pour defar xale la, parce que xale yi mënuñ fi nekk di dugg ci àll bi di gaañante yu demee noonu, te yooyu yëpp ñu ngi koy éviter ndax école football bi. Kon jusque rek nañu gën a bàyyi xel ne école football bi njariñ la pour développement Silimantine bi yëpp la. Kon nañ ci gën a bàyyi xel loolu daal, bëgg naa ko ci sànni kaddu. À part ça loolu tamit ñu bëggoon tamit autorités yi tamit gën ñoo bàyyi xel, gën a dimbale, xam ne kamaane am na xale yoo xamante ne ay responsabilité lañu, ñu ngi ci mouvement boo xamante ne bëgg nañu jàppale jeunesse su Silimantine bi yëpp pour ñu développer. Waaw, parce que fii gëm naa ne xale yu am talent fi ne yoo xamante ne amaana suba mën nañu am ci ay El Hadj Diouf, ay Sadio Mané, pourquoi ça. Waaw, mën nañ ko ci am tax talent baa ngi fi, mais nag jusque rek dese nañu gis jàppale boo xamante ne mu nga jóge ci autorités yi mag yi.
Waaw, dañuy naan sax peccum liir bu neexee nday jaatee sa mag ja. Donc koo gis ni soxna la assistance en noo évolution xale yi, maanaam est-ce que am ngeen ne am gis ngeen ni xale yi maanaam seen évolution ba ñu commencé ak léegi yéen, est-ce que gis ngeen ne par exemple am ngeen yaakaar ci ñi fi nekk ba tax na ëllëg mën ngeen ci am ay pro ak yooyu noonu? Question, c'est juste une question pour savoir.
Waaw, effectivement am nañ ci lu bëree bëri sax, lu bëree bëri bëri, parce que man mii di wax ak mooy li ma la wax rek, man mii di wax ak yow, école football laa jaar. Xam naa ko bu baax, mais dama ne matériel yi ma gis fii sax, wallaahi bu ma nekkoon école football, mu nekkoon Dakar sax, am fa woon. Am fa woon. Kon moo lay wan ne xale yi boo gars yi leen di togg bu baax a baax a baax a baax, te am nañ fi talent boo xamante ne boo ko jëloon nii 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 nga yóbbu ko ci centre yu mag yi, effectivement dina dem sans problème, parce que ndax lan? Xam nañu fu ñuy taxaw. Xale football loolu la rek, boo xamee position bi nga war a taxawee rek, justement loolu lañ leen njëkk a jàngal fii, fi nga war a taxaw, li nga war a daw, ñaata mètre nga war a daw pour mën a récupérer.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj moo di ne rek ñu ngi woo waa Mbul yëpp suñu bés bi pour ñu mun ñoo gën a mën a jàppale si suñu bis bi, bis boo xamante ne bisu doomu Mbul yëpp la.
Le kañ la?
Waaw, fu mu nekk nii date bi, waaw, le premier, le deux.
Le premier ak le deux.
Waaw, le deux, waaw. Football bi 2 fan lay nekk quoi.
Incha Allah.
Incha Allah, ñu ngi ciy woo dëkk bi yëpp daal, jigéen ñi yeeg ñëpp, ñu ngi di woo ci organisation pour ñu mën a jàpp.
Asalaamaaleykum, ñu ngi taxaw ak beneen coach ci biir coach yi. Donc moom tamit mu ngi nekk fii Avenir Palor pour foot, mu bokk ci dirigeant yi. Moom tamit ñu koy nuyu di ko dalal. Ça va bien?
Oui, ça va. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax, yéen waa 100% Palor TV. Maa ngi leen di nuyu ku nekk di ko gërëm, di leen ziare yéen yëpp, yéen caméraman yi ak bon di nuyu DG bi bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jëmale lépp kanam daal, télé bi yëpp waaye.
Donc suñu teewaay fii bokk na ci li nga xam ne moom mooy seen organisation ngi da ngeen a organiser benn 72 heures, muy benn 48 heures du moins, muy nekk le premier ak le deux, mu nekk événement boo xam ni da ngeen ci organiser ay tournois. Mën nañ ci gën a am ay détails, ay leeral.
Waaw, tournoi bi ñoo ngi ko defoon daaw, ren ji mooy deuxième édition. Bon, li ma ci njëkk wax mooy ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla sottil mbir yëpp. Bon, di am kontante ak mbégte ci tournoi bi ak équipe yi nga xamante ne ñoom la ñu invité lépp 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 lépp. Bon, muy li nga xamante ne maanaam pour dajale suñu gox bi, li nga xamante ne mooy sport bi. Tey loolu moo ñu gën a tax a jóg pour suñu sport bi gën a jëm kanam, waaw.
Parce que tamit nag ak nu man demee, yéen soxla ngeen ku leen jàppale. Donc le premier am na ngeen ay parrains ñu nga xam ne peut-être mu ci autorités yi ñu ñëw assister leen ci bés boobu noonu.
Waaw, andi woon nañu parrain. Parrain bi moom la ñu andi woon daaw. Muy moom muy ñëwaat ren ji, muy Ibrahima Diouf. Bon, di suñu xarit, di suñu grand bu ñu yàgg ak moom, doon ànd ak moom démb. Bon, aussi di profité di ko jaale magam bi di Ousmane Diouf. Bon, Yàlla Yàlla yërëm ko, xare ko ajana. Waaw, parce que Ibrahima ñëwoon na fi daaw, mu tëmbe woon ak corona bi. Mais jaayante na ko ba yegg si fii. Bon, tey ren jii nii Yàlla def na ñu dolliwaat affaire yi, ñu tuddeewaat ko ko. Bon, di wax ne rek ñoo ngi koy ñaanal Yàlla def wér-gu-yaram ba keroog bis ba defal ko ñëpp.
Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy di gërëm xale yi, di leen ñaanal bu baax a baax. Bon, di gërëm staff bi ma àndal yëpp ak ñi nga xamante ne ñoom laa àndal, ñoom ñu nekk fi di ñu gunge, di ñu jàppale, di ñaanal ñoom ñëpp, surtout suñu président ASC Mbul Jàppo, suñu président bi Ismaïla Diouf, ñoom ñi nga xamante ñoo ñuy gunge, ñoom El Hadj Seck, ñoom Ousseynou Diouf, ñu gën ko xam ne Ousseyn Kade, ñoom Modou Diouf ak grand bi taxawoon fii léegi di wax di Ibrahima Faye. Bon, moom sax am na fi doom, doomam bon nekk na nit xale bu yaru tamit ci biir école bi, mu ngi fay liggéey lu bëree bëri. Bon, ñoo ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal. Bon, di ñaanal staff bi ma àndal bu baax tamit, ay jàmbaar lañu, ñu ngi góorgóorlu suba ak ngoon, wax dëgg Yàlla. Mais yéen aussi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Waaw, mu ngi noonu. Comme programme bi niñ koy waxee depuis sànq, su ma jumul lii nii mooy nekk affiche yi. Su ma jumul, ñu ngi am fii tournoi de foot plus concert ki nga xam ne mooy Laye Palor, moom moo koy animé après kii pour bi. Léegi xanaa nga andil ñu ci quelques détails concernant le concert bi ak yooyu noonu, nu muy demee, entrée yi, actrice, artiste invité ak yooyu noonu.
Waaw, asalaamaaleykum waa Palor TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay bi. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, waa concert bi, waa Laye Palor di suñu xarit, di suñu dëkkandoo, moo koy organiser. Mu nekk deuxième édition, muy doon le deux bi quoi, dimanche bi lay tombé quoi. Léegi entrée bi 1000 francs lay doon presque, mu nekk loo xamante ne presque yomb na trop quoi. Moom tamit moom ni ñuy jàppale, ndaxte moom presque ñoom presque gratuit sax lañ ñu ko defaral. Bagage yi rek la ñuy andi fii mu tegal ñu. Mu nekk loo xamante ne invité ki képp, bépp artiste bu ne côté bi rek, mu ngi la ciy woo.
Léegi dimanche ci guddi bi lay doon. Léegi mu am école de football yoo xamante ne tamit moom la ñu invité ci suñu tournoi bi. Yow tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Mooy école de football Pape Moussa bu nekk Mbir Jàmm.
École de foot Moussa Faye.
Boobu kilomètre 50 la nekk.
Ak académie Mbaye Lama Soun.
Boobu waa Suun la.
Avenir Palor Foot mooy bi Mbul Avenir Foot.
Avenir Foot mooy yeneen gars yi ngeen demoon fa.
Ak académique Espoir Xodd ba. Ñii ñooy constitué li nga xam ne mooy tournoi bi.
Tournoi bi.
Ah waaw.
Léegi équipe bu ne tamit presque day ànd ak benjamin ak minime. Ça veut dire boo xoolee fii six six lañ fa am. Mais après dañ koy multiplier par deux quoi. Ndaxte équipe bu ne day ànd ak benjamin ak minime. Bu ko defee, boo ko boolee yëpp yëpp, 12 équipes lay doon quoi. Mu nekk tournoi boo xamante ne ñu ngi ci woo ñëpp ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ci tund bi daal, ñu ngi leen di invité ci tournoi bi. Ndax bu réussir rek, presque ñëpp la réussir. Ndax bu fekkoon ne ñun kese ñoo ko moom, kon suñu biir lañ koy yemale. Mais organiser woon nañ ko bii passé, ñu invité bi quatre équipes, mais ren dañoo yaatal. Bu ko defee ñëpp mun ci bokk, comme affaire football la. Te duñu ne football daa war di boole di boole. Bu ko defee ñëpp ñëw, ñu def ko affaire boo xamante ne dinañu kontaan. Yéen tamit ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu ak seen DG bi El Hadj. Ñu ngi sant di leen gërëm ci Palor TV. Vraiment yéen seen taxawaay gis nañ ko ci ëtt bi. Yàlla na Yàlla defal jàmm ba bés ba, incha Allah rek. Lépp luñ ci sond rek, Yàlla defal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon xam naa rendez-vous le premier ak le deux, ngeen am li nga xam ne moom mooy tournoi de foot, ngeen am aussi li nga xam ne moom mooy concert le dimanche, li nga xam ne Palor lay Palor moom moo koy animé. Donc man maa ngi fa, xam naa ni Baye Taal mi yor caméra bi mu ngi fa. Kon nag incha Allah rabbi ñu joxante rendez-vous le premier ak le deux, tournoi plus concert, incha Allah, fi nga xam ni moom moo di Mbul. Di jaajëfal ñëpp, di ci woo ñëpp nag, képp ku nga xam ne yaa ngi ci tund Palor gi, nga ñëw teew jàppale ñi nga xam ne mooy seen i doom, seen i rakk, seen i mag, ngeen jàpp ci liggéey bi mu bëgg a yaat, ndax bu yaatoo rek jëriñ ñëpp, incha Allah rabbi. Xam naa ñu bàyyi leen foofu ba beneen yoon, incha Allah. Jërëjëf. Asalaamaaleykum. Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi ñëw ci terrain football bi nga xam ne moom mooy terrain football bu Mbul. Donc ñu ngi fi fekk benn école football ja taxaw ak seen coach nii nii di waxtaan ak moom. Xam naa nes tuuti rek dinañ ko poser ay questions concernant li nga xam ni moom mooy école football bi, ci seen besoin, kañ la ko créé ak yooyu noonu. Xanaa balaa ñoo jóge foofu rek, dañuy tàbb direct ci nga xam ne moom mooy question yi. Ñu nuyu la ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm baax a baax?
Ça alhamdulilah, maa ngi si jàmm.
Dañoo ñëw fekk fii nga yor benn école football. Ñu bëggoon xam rek école football bi kañ nga ko créé ak lan moo la inspiré à ce que nga créé ko.
Waaw, école football bi, xëy na man li ma ci mën a wax bëri na. Waaw, parce que dama doon yëngu ci football, dama doon football. Waaw, dem ba ma am blessure, bàyyi football. Ma ne kon xaaral ma xool, war naa mën a nekk ci football bi quoi. Moo tax man ma toog waxtaan ak booy, créé benn école football. Vraiment booy jàppale ñu si, gars yëpp jàpp si, ah, gars yëpp jàpp si trop sax, ak mais paa yi, mère yi, ñoom ñëpp daal vraiment yaatal nañ ma quoi, yaatal nañ ma sa koñ bi ma liggéey. Waaw, man la coach Mbul Avenir Foot, ñu koy wax Pa Aïssa. Waaw, Mbul Avenir Foot, maa ngi diggante Ndun ak Ngolol. Waaw, école football bi la pour Mbul yëpp la, pour tund séeréer yëpp la. Waaw, am na beneen école football bu nekk sama wet, ñu ko wax Parole Foot. Maa ngi leen di nuyu au passage tamit, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, seen staff bi yëpp, di leen ziar.
Mais création bi mbaa amu woon ay difficultés? Parce que aussi mën nga créer benn association wala nga benn groupement comme nii, mais est-ce que groupement bi formel na? Maanaam est-ce que lijjanti ngeen kayit yi war yu tax ngeen formel pour à ce que ñu reconnaître leen au niveau de la mairie wala au niveau diplomatique? Est-ce que loolu noonu dox ngeen ci?
Waaw, avant ma tontu ci loolu noonu, di nuyu sama gars yëpp, di nuyu sama gars yi, sama grand yi ak ñi nekk sama ginnaaw yëpp ci staff bi, parce que man am naa staff, am na ñoo xamante ne ñoo may jàppale si liggéey bi. Sama grand yaa ngi nii taxaw, ku mel ni sama grand Ibrahima Ciss ak Oustaz Mohamed Pouy. Gars yëpp daal, gars yu bëri daal, vraiment ñoo ngi siy jàpp, ñoo ngi jàpp ci liggéey bi bu baax. Ñoom Alaaji Ron Al Papoy, gars yëpp daal vraiment ñoo ngi si jàpp. Yow li nga ma questionné lii, loolu noonu xëy na jafewul bi ma koy taxawal, nekk loo xamante ne yomboon na ci man trop, yomboon na ci man trop. Donc ay xale la, bëgg nañ ko tamit. Ma xam ne comme lii nii su ma si duggee man dinaa jàll. Waaw, wàllu papier côté kii, ñun ñoo ngi siy yëngu. Xëy na am na luñ jot loo xamante ne am nañ ko, mais li des bëri na quoi. Te loolu noonu tamit soxla nañ kuñ siy jàppale bu baax a baax, kuñ siy jàppale bu baax daal. Buñ ko amoon daal, vraiment daal duñu wax dara quoi.
Waaw, donc loolu dañuy lancer appel ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi, ak ku ci mel ni monsieur le maire ak ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, nekk ay bonne volonté, am influence yi li nga xam ne moom mooy ci milieu diplomatique bi, comme ça ñu mën leen see jàppale, parce que xale yi nii kat ëllëg kenn xamul lu ñuy doon. Donc ku leen mën a jàppale ñu jël. Donc loolu noonu day nekk lu nga xam ne am na solo trop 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 trop. Léegi école football bi Mboul la nekk. Donc est ce que yeneen dëkk yi, comme dëkk yi nekk fii nii ci commune de Kër Moussa, est ce que am na xale yu nga xam ne ñu ngi jógee par exemple Kër Moussa wala ñii di jógee feneen ak feneen? Est ce que Mbir mi yaatu na ba foofu noonu pour que à ce que ñu mën a jógee foofu ñëw fii di def formation bi?
Waaw, ñun loolu lañ bëgg sax, mais xëy na génnagul quoi, génnagul, xëy na génnagul lu bëri, mais du sama koñ rek ñoom ñoo fiy joué. Am na yeneen koñ yoo xam ne ñoom ñoo ñëw nañu sa booy ñëw nañ fii di joué. Vraiment daal, affaire bi daal yaatu na, ñoo ngi ciy liggéey. Xam nga, ñëpp bëgg nañ ci daal, ñëpp bëgg nañ ci. Vraiment sonal nañ ma si dara. Xam nga, parents yi ñoo ngi may jàppale, xam nga, ci liggéey bi. Vraiment daal, xëy na man mu ne mu wax lu bëri te tamit maa ngi nuyu man sama yaay, mère yi. Vraiment kii daal ñoo ngi jàppale nañ ma trop trop trop. Kulum juum, mënu ma leen lim.
Léegi bàyyi loolu nekk kàddu gu mujj, ndaxte léegi est-ce que maanaam école football bi nii, gis nañ fi ay xale, man ñëw naa gis seen potentialité, gis naa ne am na xale yu mën a football te yaa ngi góorgóorlu aussi ci côté tactique. Maa ngi gis carrément, maa ngi gis ni booy yi ñu ngi adapté wu ndànk-ndànk. C'est un peu difficile quand même de gérer ay xale.
Waaw, yombul moom, yombul. Comme nga dajal ay xale nii, gérer leen, xam nga, di leen jàngal benn mbir, xëy na yombul trop. Waaw, loolu sax maanaam boog boo xool, boo dem ba école nii, maître ñoom ñoo ñu gën a xam loolu noonu. Bu ñu yor ay xale neexul tamit. Vraiment daal ñoo ngi siy góorgóorlu daal. Te tamit comme li nga gis nii tamit, nekkul loo xamante ne yombul, yombul dara daal. Vraiment daal ñoo ngi siy liggéey côté tactique, côté lépp daal ñoo ngi liggéey. Am nañu ay cadet, am nañu cadet, am nañu minime, am nañu benjamin. Vraiment daal ñoo ngi siy liggéey, ñoo ngi siy liggéey bu baax a baax, te bëgg nañu fi niveau bi ñu nekk nii ñu weesu foofu noonu tamit yeneen niveau. Waaw, sama kàddu mujj daal mooy du nuyuwaat ñëpp, du nuyu waa Ndun Ngolool, Mbul yëpp, bàyyiwuma kenn, du nuyu ñëpp te instant.
Mais léegi est-ce que yéen maanaam comme école bi ni mu nekkee nii, mais est-ce que yéen a ngi chercher ouverture? Parce que ouverture aussi da cee baax, comme yu ci mel ni nga dem centre yi gën a mag, comme yu mel ni ay Génération Foot, ay Jàmbaar. Est-ce que yéen a ngi jéem a jot dox ay jéego foofu pour que xale yi ngeen am fii ñuy mën dem di fa def ay test, di mën a pël? Parce que comme nuñ fa mënti demee, buñ jaarul foofu, xaw gaw ma ni par exemple recruteur ñëw fi, gaw ma ni par exemple ils ont mille chance que ñu jaar ci école yu mag yooyu noonu, parce que élève dañ naan day jàng primaire, bu paree dem CEM, boo jógee foofu dem lycée, bu jógee lycée dem université pour mën a nekk ku qualifié. Est-ce que yéen ci maanaam centre yu mag yooyu yéen a ngi fay def ay jéego pour à ce que xale yi mën a am accès foofu noonu? Est-ce que loolu yéen a ngi ci dox?
Waaw, loolu ñoo ngi siy liggéey lu bëri, ñoo ngi siy liggéey ba am na match bu ñu war a dem jouer Dakar nii sax, match amicaux. Mais weer yële passé demoon nañ football tournoi Génération Foot, joué nañ, seen président bi toog nañ waxtaan, Ablaye Sarr. Vraiment daal waxtaan nañ lu bëri, mu ne man naa la ñëw seet si, xool fi ngay entraîné, li ngay liggéeyee, ma xool ko bu baax. Mais tournoi bi sax moom maanaam bokk wax na ma loo xamante ne tamit vraiment am naa ci mbégte trop daal, ne chaque année yow da ngay bokk ci ñi ñuy ñëw si tournoi bi, yow ci ngay bokk. Man quart finale lañ ma éliminé, te tamit vraiment xeebu ma ko daal, xeebu ma ko. Ay booy yooyu, ay booy xamante dañuy door première fois nga génn ak ñoom quart de finale daal, vraiment yaakaar naa loolu liggéey bu baax la quoi. Waaw, loolu yaakaar naa liggéey bu baax la.
Mais école football yi nekk fii nii, yi nga xam ne ñu ngi nekk Pout, mën naa cité Pout, cité Xodd ba, cité 50, cité Sébi, cité yooyu noonu, est-ce que yéen a ngi am ay relation yu nga xam ne dina leen permettre à des fois ngeen di organiser ay tournois ak yooyu noonu?
Waaw, avant tout rek man parce que fàtt naa ko, Allaay Parole, maa ngi koy nuyu bu baax, parce que lii sababam la, lii moom moo tax lii am. Maa ngi koy nuyu, di nuyu Parole TV. Waaw, gars yi ñun ñoo ngi liggéey ak ñoom, parce que am na benn championnat bi ñuy waajal nii sax. Yaakaar naa le 25 la ñu war a def réunion pour tàmbale ko pour école foot yi nekk commune Kër Moussa yëpp. Xam nga kon loolu noonu xëy na comme mooy li nga wax rek ñëw na léegi. Waaw, voilà. Waaw.
Ah, yéen a ngi waajal benn tournoi.
Waaw, ñoo ngi waajal benn championnat la, championnat.
Ah, championnat.
Championnat, waaw, am nañu équipe yu bëri commune Kër Moussa. Mooy académie yi fa nekk yëpp. Waaw, ñoo ngi waajal benn tournoi kii championnat bu rëy boo xamante ne après le 25 daal nañu xool ni ñu ko war a tàmbalee quoi.
Léegi ñan ngay lancer appel ci liggéey bi nga xam ne moom ngay def pour que ñu ñëw assister la ci ak nu mu ban demee? Dañ naan peccum liir bu neexee nday jaatee ci mbagg ya, te ku ci nekk xam nga ni le boo dëgmalee ay xale, dëgmal leen ñu am avenir bu baax, donc soxla nañ ku leen teg tànk. Ñan ngay lancer appel ci loolu noonu?
Waaw, ma jiital si parents yi rek, parce que ñoom ñooy première. Bu ñu yaatoo rek affaire bi dina yaatu. Ma jiital si parents yi ak seen mag yi nekk seen ginnaaw, ñooñu ñëpp bu ñu si jàppee affaire dina dox. Te vraiment daal maa ngi am mbégte si ñoom ñëpp daal, si ñoom ñëpp. Xeeb ma ñoom li ñuy def, xeebu ma ko. Maa leen di gërëm, di leen sant ñoom ñëpp, waa Ndun Ngolool, Mbul, ñoom ñëpp daal, parce que ku lim juum quoi. Ñoom ñëpp maa leen di gërëm, di leen sant.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu bu mujj mooy li ma wax léegi rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Gis naa seen taxawaay, vraiment rafetlu naa ko trop trop sax. Waaw, merci.
Waaw, jërëjëf. Comme ni ko gisee, kookoy coach Diw. Donc xam naa ni duñu jeexalee foofu, dañuy andi keneen rek mu sànni ci tuuti ci ay kàddu.
Papa Amsatou Seck.
Papa Amsatou Seck aka Alias Neymar.
Alliance Neymar.
Ah, ñaata bi nga amagum?
Non, en fait Sama carrière, non, sama koy compte moom jàpp ma ko.
carrière, si sa carrière. Boo doon compter day bëri, xam naa dina mat ay 2500 yooyu noonu.
Ay bitu pro la moo tax.
Ay bitu pro la. Jaajëf, jaajëf, man lay ziar. Na nga def, ça va bien? Aca, yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Kii nga xam ne moom mooy capitaine li nga xam ne moom mooy kii foot bu Mbour, nu nga école foot bi nga xam bu Mbour. Donc moom aussi dafa ñëw pour sànni ci quelques kaddu rek concernant seen liggéey bi, nu muy demee, seen amélioration ak li nga xam ne moom mooy seen activité bu ñu mënee, mooy que fexe xale yi football nekk ci ñoom, parce que tamit nag sport ak nu mu mënti demee, gars yi d'accord nañ ne sport bokk na ci li nga xam ne mooy li nga xam ne moom moo gën a gën a gën a gën a gën a ëpp lu muy maye li nga xam ne moom mooy xaalis ak yeneen ak yeneen ak ay relation. Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla liggéey bi oyof ci moom. À part ça, coach, loo ci dolli à part li coach bi teg?
Ah, asalaamaaleykum. Avant tout damay nuyu ñëpp encore, di gërëm waa Palor TV bu baax, di rafetlu image yi yëpp, ndax daanaka lii amuñu ko woon, te dem na ba ñoo ngi koy commencé am, kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax quoi. En fait tamit li may wax si suñu liggéey, waa dëgg saa suñu coach dañ koy remercier saa su ne, ndax chaque jour ñun ñoo ngi gis suñu bopp si avenir toujours. Saa yu ñu xëyee ñoo ngi gis loolu. Booy tamit ñooy respecté affaire yi, lépp luñ ci bëgg daal ñoo ngi ko ciy am. Booy jox nañu cër. En fait dëgg la ñoo jiite de, mais am na ñoo xam ne tamit ñoo ñu mag taxul, mais respect bi mooy daw. Wane nañu bal bee ñu boole, ndax terrain amul mag. En fait tamit déggal nañ ma, déggal nañu coach. Coach tamit dama koy remercier si côté boobu, voilà.
Yéen instant bi ci école football bi, question bu ma posé wul coach moom laa lay posé: yan problème ngeen fi am carrément? Yan ak yan problème ngeen fi am carrément? Lan moo nga xam ne des fois di ngeen posé problème ba da ngeen siy jaaxle, waaw?
Non, en fait moom sant Yàlla quoi, dañuy dolli côté boobu, ñu sant si Yàlla bu baax, ndax defe naa ñun moom amuñu problème yu méttee méttee noonu wala yu difficile noonu, ndax si côté boobu moom dañ si sant Yàlla bu baax, ndax lépp moom mooy baax.
Xam naa dinaa la jël sama équipe nga football.
Non, waxal ak coach rek. Bu
Ñaata sa transfert, ñaata la?
Non, sama transfert moom instant yii moom mooy ci loxo coach quoi.
Ci loxo coach, ah, am benn problème. Ok, jërëjëf coach. Capitaine, waaw, ñu nga amoon capitaine kii Génération Foot bu Mbour. Waaw, donc aussi xam naa dañuy woo keneen ki nga xam ne mu ñëw sànni ci quelques kàddu moom tamit. Ok, bon, ki waaw, maa ngi taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Ciss, moom nekk seen doyen, di leen assister à chaque fois. Ñoom tamit ñu koy bëggee bu baax a baax, tax mu teew fii nii war cee sànni quelques kàddu. Doyen Ibrahima, nan ngay dundee ak gars yi ci école football bi fii nii ak difficulté yi ngeen fiy jànkonteel? Parce que nag ak nu mu mën ko waxee, gérer ay xale nekkul lu nga xam ne neex na, dañuy soxla assistance. Yow nga nekk seen mag, nan ngeen di dundee loolu fii nii?
Waaw, effectivement, di nuyu téléspectateurs yëpp, di nuyu aussi tamit ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan, di nuyu waa Palor TV aussi. Bon, di am mbégte ak kontaante aussi tamit ci initiative bi, am na solo, surtout aussi tamit ñi nga xamante ne ñun football mooy suñu deret, mooy daw suñu yaram. Suñu gisee tamit ay xale yoo xamante ne pare nañu, am nañu benn motivation pour taxawal fi yenn équipe wala yenn école de football yi, ñun dañuy am envie pour di leen di jàppale, même bu fekkente tamit ñun côté financièrement dañ koy xaw a manqué sax, mais aussi tamit dañ leen a apporter moralement, gën leen ñaax pour projet bu ñu mën a teg ci biir dëkk bi rek, pour que ñu mën a développer footballu dëkk bi, ñun dañ siy jàpp. Kontaan nañ nag, am mbégte ak kontaan aussi tamit ci ay jeunes yoo xam ne am nañu engagement pour taxawal lu mel nii daal, parce que boo xoolee suñu génération, ñun dañ ko xawoon manqué, waaw, mais bëgg nañu ko nekk ci, mais dañuy xawoon manqué comme initiative bi quoi, créer école de football pour booy ñëw di ci def seen entraînement, tout ça. Mais di féliciter ñu mel ne Moussa ak Pa Essa ñi nga xamante ñooy initiateur projet yi daal.
Léegi lan ngay ñan ngay lancer appel si liggéey bi nii ak sa kaddu gu mujj?
Waaw, ñi may lancer appel d'abord mooy autorités yi, di ko commencer ci monsieur le maire, moom mi nga xam te moo fi yilif, moo ñu yilif, yilif gox yi yëpp. Kon donc ci côté sport tamit, buñ ciy yëngu dafay laaj benn appui bu am doole. Ñu ngi ciy lancer autorité, mooy autorité maire yi, ñu gëstu aussi tamit village yi nga xamante ne ñu ngi ci suuf, ñu laaj, ñu soxla ndimbal, jàppale, surtout ci côté financièrement dañ ko soxla trop, parce que imagine école de football bu toll nii, mu amuñu sax lu mat cinq balles, cinq ballons mënuñu ko am. Loolu aussi tamit vraiment dafa xaw a métti. Waxuma la ku mënul am ballon moom mënoo am ay maillot, ay jeu de maillot.
Loolu aussi tamit ñu ngi ciy lancé autorité mairie bi. Aussi tamit di ci woo borom daraja yi nga xam ñu ngi si biir kër, ñu ngi ci biir dëkk bi, te ñu mënal seen i doom, mënal seen i rakk, parce que boo xoolee xale yi fii football nii tey, seen i doom lañu ak seen i jarbaat. Ku ci mën a apporter même bu dee benn ballon sax, dina am benn satisfaction bu mu def ci école de football bi. Loolu mooy li appel bi nga xam maa ngi koy lancé ci waa dëkk bi, di ko lancé aussi ci autorité municipale bi daal. Bu loolu weesoo aussi tamit di rafetlu initiative bi encore une fois, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jiite, fépp fu ñu bëgg a yóbbu projet bi rek, Yàlla matal leen fa. Di ñaanal aussi tamit Palor TV, ak fu ñu bëgg a àgg rek, ñoom ñoo ko xam, ñun sax ñu ngi si biir. Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu. Di nuyu waa dëkk bi yëpp, di kontaan si ñëpp, di ziare ñëpp.
Waaw, loolu la ñu, loolu de lu am solo la, parce que mën a fees taxut a fees bu sa paaka ñawul. Donc képp koo gis muy liggéey, baykat bi soxla na illeer, xam nga, maçon bi soxla na turel, waaye ki nga xam ne moom mooy footballkat bi soxla aussi ay bal ak ay maillot. Te des fois aussi seen bonne volonté ngeen di dem pour organiser, pour que xale yi nekk ci seen kii, donte ko leen ci mën a assister ci côté équipement aussi, ngay autorité wala ak ku mu mënti doon, waaye bonne volonté ak bu mu mënti doon, mën nga ñëw gisee coach Ibrahima Ciss wala école foot bu nga xam ne mooy bu Mbul, nga ñëw may leen ay équipement pour que xale yi gën a mën a sawar ci liggéey bi ñuy def, parce que nag ndawi tey ñoom ñooy magi ëllëg. Donc ñu gën ci bàyyi xel. Donc coach Ibrahima Ciss lañ amoon foofu, mu nekk seen doyen. Ñu ngi leen di jaajëfal, xam naa.
Waaw, xel day fatu sama grand Ibulaay Diouf, mu naa sama morom, sama grand, sama lépp la daal. Vraiment daal, vraiment mu amoon benn blessure, loxo moo doon métti. Vraiment daal ñu ko ñaanal jàmm, ñu ko ñaanal tan. Vraiment day sonn ci école football bi, day sonn ci école football bi trop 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 trop. Maa ngi koy ñaanal jàmm, fu mu tëdd mu jóge fa. Maa ngi koy ñaanal ndox bi tànn si jàmm ak salaam. Ndog ndog la rek, ndog ndog la, te am na sa gëm Yàlla. Te vraiment daal ñoo ngi koy sant di ko gërëm, parce que moom bis bii nii dafa waroon teewee, parce que day sonn ci école football bi, da ciy yëngu bu baax. Man xam naa loolu noonu. Ma koy ñaanal jàmm, ma koy ñaanal wér. Vraiment am naa mbégte ci moom trop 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 daal. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek.
Yëpp yëpp, salaam, jàmm ku. Waaw, maa ngi ziar waa Palor bi yëpp. Waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, rawatina Mbul. Waaw, di ziar waa Kaan, Xinin, 50, Suluf. Waaw, di ziar ñëpp daal, Xinin. Waaw, bàyyiwuñu kenn, di wax gaay que ne waaw, Laay Palor la seen doom. Waaw, ñoo am xew ak école foot bi. Waaw, ñoo organisé benn tournoi bu mag boo xamante ne waaw, am na six équipes yu fa teew. Waaw, dina am, waaw, six équipes daal. Waaw, booy ak, waaw, ni ko wax sax, minime yi ak, waaw, ak cadet suma juumul. Waaw, dinañ def tournoi, def concert, mais concert bi nag dimanche bi lay doon, incha Allah. Waaw, bu booy footballé ba pare, waaw, def seen final bi dimanche, après guddi gi ñu def suñu concert bu toj. Waaw, di ci woo waa Palor bi yëpp. Waaw, bàyyiwuñu kenn. Waaw, am na ay artistes invités. Waaw, boo leen ñëwee daal, waaw, di ngeen gis lépp. Waaw, ñu ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, pour ñu ñëw jàppale booy. Waaw, parce que ñoom xam nga soxla ñu jàppale quoi, ay booy am talent la ñu xam nga, soxla ñu ay, waaw, ay Sadio Mané ak ay ñeneen ak ñeneen. Waaw, soxla nañ ko suñu dëkk quoi. Comme nag, waaw, dañu war a jóg jàppale booy ñun ñëpp. Waaw, di si woo.
Yen wari mi lomo habere mi ham gina ay saefi koy diw di huti koy zo yenda waru waj koy diw di teti ya fi zo waaw yenda waru waj ah.
Dami yeah eh dami de ok wana wuti dami de waay walay du combat lay defaat na comeback. Da nga bëgg ma off, non non, du fi am, dafa nekk sama deret. Maa ngi bëggee sama noon del ziar sama ennemi. Dama indaale bombe pour kalaate fii, ñëw coup d'état la comme Xadafi. Bu ma jaay connerie, da nga bañ di ma siñ, bul foog dama dof, da nga foog dina off. Yeah, ku lay jaay dafa siiw na ko foog yu eh maay seen king fii. Li ma def doo gis ku ko def fii. Dama gëm sama bopp eh doo fi gis maa ko job. Yeah, kenn defuloo ma gat, non non.